حبيب الله عين الصفاء أهيم به إن حام غريب زينبي وتذكره إني على ذو غذائي أهيم به ما شئت دون تكنف ولي وله فيه بؤيد فنائي ينصرف الواعون عن دفن جثتي بقيت به أحيا ليوم اللقاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Ahmed Niass Bamba Abdoulaye suñu soppe ak si nañu alhamdulilah baa ngi ci jàmm. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañ bokk wallahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Niass Bamba Abdoulaye wallahi fonk bu rëy la rakk seen soppe la fonkoon wallahi la fonkoon soppe yi ñëpp la sa bàyyi la bëggoon wallahi bàyyi la bëggoon wallahi wallahi sa xarit la woon dafa bëggoon ci yow wallahi wallahi ñu ngi koy jaale yéen tam bu baax Niass ñu ko bokk ñu sama njaboot ci rek Niass jërëjëf Niass kontaan nañ Niass.
إذا أبد العباد في القبر إنني بذكر رسول الله وقت سوائي أنست به وحدي كفاني جماله عن الغنيات البيت والساكباء.
Bismillah sallallahu alayhi wa sallam.
إذا جمعوا الأموال وافتخروا بها ففخري ومالي
Alhamdulillah.
Sëñ bi doo arrière tuuti.
بين ملائي.
Waaw, mu ngi dog, mu ngi dog.
Bismillah.
إذا مكروا مكرا أحيط بذكره وإن مرضت يا ففي شفائي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alladina ida asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp, mbokki pays Cheikh Ibrahim, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñ mbokk seen mbokk ci Yàlla, suñ soppe seen soppe ci Yàlla, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xaqan, doomi pays bi ci maanaa ak ci xis, muy Cheikh Mouhamadul Mansour ibnu Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dellu na ci boromam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gërëm nañ dogal Yàlla ci làmminu pays Yàlla bi, mbooleem doomam yi, mbooleem rakkam yi, mbooleem magam yi, mbooleem xaritam yi, ay xarit yu fasantikoo. Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne ku la gën a bari xarit ci àddina ci baax moo lay gën a nguuru ci àllaaxira. Cheikh Mansour, Cheikh Baye mu xaritam, da ngay foog ne moom rek mooy xaritam. Su sotti woon li ci xolam tey jooy lay doon ba pencam Yàlla. Keneen noonu, keneen noonu, ñu ci saal bi ñëpp toog. Sëriñ Aliou Niass mii, Cheikh Hamada, waxuma genn wàllam ndax léppam la woon. Ñu ci saal bi ñëpp ko topp tur yi da nga jum. Kon yéen doomi pays bi, doomi maanaa, taalibe yi bàyyi, Cheikh Mansour dellu na ci boromam. Ku leen bëgg nga xam ci dara, ku leen ittewoo woon ci wàllu diine, ci tarixa, ci fayda, ku leen ittewoo woon ci parti bi nga xam ne mooy Rassemblement pour le peuple, Yàlla dénk ko ko, ñu nangul ko ko ñun tam bi sëñ Mamoun génnee àddina, dénk ko ko ne dañuy xaar parti bi, parti bi confirmé loolu. Cheikh Hamada jàppale ko, utuma ci askan wi moo ko ñoroon, mais taalibe bàyyi jàppale na président Macky Sall bu baax te nëbbu ko woon. Kon maa ngi toog fii ci saalam, sama saal, ci suñu saal ci Medina Baye, markazul fayda, di ko jaalee, di wax ci ndigal sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, sëriñ xalifa, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dem na waaye demut, ndax ku dem ci Yàlla ci demin ba war demoo fenn, ndax Yàllaa ngi fu nekk te doo tàggoog Yàlla. Kon ñu ngi koy jaale taalibe yépp ak soppe yi. Cheikh Hamada, wax yi nga fi wax dégg naa ko, jaayante bi nga wax dégg naa ko, du tey nga ko def. Sëñ Mamoun génne àddina nga ko fetal, mosoo koo teppi. Cheikh Mansour noonu la jaayante woon ak man bi mu tëralee sëñ Mamoun, mosu koo teppi. Sama waxtaan ci moom du xaj fii, ndax dañuy def annonce pour fàttali taalibe Baay ak wax fi ñu toll, waaye dañuy waxtaan ci moom bu pencam Yàlla. Kon bi mbir mi amee Fuuta la ma fekk, ma nekk ci tournée bëgg Baay, liggéeyal Baay, sant Baay Ñas. Docteur bi ooma dama sarak ne nangam ak nangam, crise cardiaque laal na xol bi. Njaboot gi sax dama leen wax ñu dem, kenn mënta dugg fii, yaay mag ci kër gi, moo tax ci taalibe ma ne naa la oo wax la ko, mun ma wax kenn te ñëwoo. Ci diggante bi Yàlla def mu dog, waxul ma dara ba mu ak si 4 heures du matin laa soog a toog moom, ma déggee ci moom, ci ñi ñi laa ko yëgee. Ñi ñi dañuy am itte, dañuy yëg xibaar tam te dara na bootul léegi.
Bi mu amee nag ma fajaru ñëw ci sëriñ bi ne man du ma toog mukk te ñëw ma ci xalifa bi, mooy suñu kilifa. Ci moom laa jógee sànq. Li ma ko wax mooy sëriñ bi, sa doom sa soppe dem na, ñu ngi koy jaale ci turi taalibe ak soppe yëpp, njaboot gi yëpp, yaay suñu kilifa. Lan nga santaane? Koor baa ngi fa, sa ndigal laay déglu. Mu ne ma nañ ko indi. Ma ne ko maa ngi dem jëli ko ak maag soppe yi fa nekk. Ma ne ko waxtu bi tam yow lañ ciy déglu. Mu ne su fekkee ne amul gan yu ñuy xaar bitim réew dañ ko def tey. Bu fekkee am nga, ma ne ko waa Mali de annoncé nañ ne ñu ngi bëgg a ñëw. Fa la juddoo, tuddee ko Cheikh Mansour Haydara. Mu ne ma kon suba ci tàkkusaan. Kon ñu ngi yëgal taalibe yëpp ak soppe yi, xarit ci ndigalul xalifa, xalifatu saaxibul fayda Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, ne seen soppe doomam taalibe Baay Cheikh Mansour Niass suba lañ koy rob gannaaw bu jëlee tàkkusaan. Sëriñ bi nee naa ko béréb bi yaa koy tànn, yaay suñ kilifa. Mu ne ma incha allah dinaa la waxee. Loolu tam maa ngi ko ciy déglu. Su ma ci amee lu leer danañ ko annoncé pour wax soppe yi ak taalibe yi béréb bi fan la. Loolu laa amoon lu may wax taalibe yi, soppe yi, gani pays baa ngi teew ak ñeneen ñu liggéey ak feneen ci Kaolack ak feneen. Maa ngi nuyu ñëpp di wax Sénégal yëpp, maa ngi leen di jaale liñ bokk. Nit ku baax nag dem na, nit ku dëggu dem na, jullit xaqan dem na, taalibe Tijaan xaqan dem na, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima xaqan dem na. Li mujjee def ci zahir ci la ñu xamee mujj def mooy julli fajar. Fan yëpp ci ay zaawiya ak wasifa ci la nekk. Loolu ci mandarga xusul xaatima la bokk. Ñu jullee fajar dégg naa bëgg a yéeg ci kaw am ngànt, ñu yëkkati ko ci la ñu oo docteur ñu yóbbu ko, Yàlla def li ko soob. Li mu mujjee wax, li ma docteur bi wax, wax na ne daf ko poñe kukat bi daanee crise, mu jugaat mu poñe ko ne ko man damay dee, ay man damay dee. Mu ne ko bu la wax loolu, mu ne ko bàyyee ngi nii taxaw daf maa jël si. Te loolu mu wax lu dëggu la. Am naa ci firnde ci xaloom 3 fan bu ma def Fuuta, dana leer ci fan yi jaxaran boo xam ne nii li mu wax ne bàyyee ko jël si, loolu lu wér la. Mu ne ko jullit laa, taalibe Baay laa. Am ay wax yu mu ko wax, baal ma àq, bàyyi ma mu ne ko mu baal ma àq, sama jabar yi nañu baal àq, sama xarit yi waxal ma ñëpp nañu wax ñëpp nañu baal àq. Mu ne ko yow yoraloo kenn àq. Mu ne ko xale yi, sama xale yi, docteur yaral ma sama xale yi, nañ jàng wasifa bi ñu def ak nañ jàng, nañ jàng. Mu def ko xoj poñe ko boobu crise baa ngi ko sonal. Mu ne ko loolu yaa koy defal sa bopp, kenn du la ko defal ñes. Mu ne ko damay dem, taalibe Baay la, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna mu bi na moo rek mënatut a wax. Mu ne ko Muhammadu Rasulullah, mu dog. Lii la ma docteur bi wax, maa ngi enregistré kàddoom. Kon nag di seede ne loolu moom noonu la demee. Kon taalibe Baay la, nit ku baax la. Toog nañ fii bés mu ne ma man de damay dem. Ma ne ko bàyyi la wax, waaye mu ne ma ah man daal àddina bi daal toog fii ñun la jëlee. Ma ne ko yéen yow da ngaa baax, da nga am ittee, da ngaa bëgg taalibe yi, da nga am xalaat. Mansour xalaatam ci li mu wax ne dafa doon na sëñ Maodo bi lay lu wér la. Jëmm ji ak xel mi, capacité bi mu sëñ Maodo lu bëri la ci jël. Ku doy waar la, ku doon xalaat pays bi la, ku doon xalaat xale yi pays bi la, ku amoon vision la. Waaye mu xam ne li may wax ak ñeneen. Kon jeunesse bi ñoo ñàkk. Lii affaire bi ci jeunesse bi la dal. Jeunesse pays bi nga xam ne ñeneen yaakaari pays bi nag yéen ci la dal. Waaye nag ñu ngi nangu dogalu Yàlla, gërëm dogalu Yàlla, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gërëm nañ, sant nañ, ñu ko jaale suñu yaay Seyda Fatima Hassan Dem. Yàlla may na ko dal, ñëpp jaaxle woon nañ ci moom, waaye alhamdulilah mi ngi dal, mi ngi gëm Yàlla, mi ngi gërëm dogal Yàlla. Kon nag àddina bi, pays bi, taalibe yi, Sénégal, autorités yi, xaritam yi, ambassadeurs yi, ambassadeurs itinérants yi, ambassadeurs yi nekk ci nguur gi ak ci Sénégal, député yi, au conseil, conseil économique ak mboolem autorité ci chef de parti yëpp ci àddina, pouvoir ak opposition ñëpp. Sénégal ñàkk na doom joo xam ne doom ju baax, doom ju dëggu, doom ju tabe, doom joo xam ne jéem na lu bëri gannaaw baayam. Cheikh Mamoun neexut a doon. Cheikh Mansour yóbbu na ay fukki fukki nit Màkk. Cheikh Mansour man mii di wax ak yéen may na ma billet Màkk gannaaw sëñ Mamoun, ma jël ko jox ko Alaaji Baay Jóob. Cheikh Mansour jël na 100 nag jox ma ko, fekk ma koosi moo ba moo Ablaye dem dama yaay suñu xalifa te jamono neexut te yaa ngi jiite Komaaf, séddale ko. Ba ma ko séddalee moom moo ma ko joxoon, dimbalee ma ko. Cheikh Mansour jox na ma 5 millions ma def ko ci Komaaf atam, moo ma ko joxoon, dimbalee ma ko, moom moo ma ko joxoon ne ma bu ma ci feeñ xamaata xam na li muy wax. Cheikh Mansour wàccel na ma ñetti oto, bu ci mujj xamaata moo ko indi ba koosi bi sëñ Mamoun gaañu 4x4 la ma wàccel, maa ci dawal ba mu nekk ko ma jaay.
Kon kooku jaayante bi dafa dëggu woon ci moom, dafa maa bëggoon lool, fonk ma. Am na jamono sëñ Mamadou ko du ko jot, su ko soxlaa dafa ma ool ma sa waaj, su dafa maa rusoon, su ma ko oowee rek mu jël. Su sëñ Mamadou soxla woon ci man la koy jaar. Kon ku baax dem na, ku ma déggal, seede yi xajut fii. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi nuyu taalibe yi. Mansour seen Cheikh Mansour la, taalibe Baay xaqan dem na. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sant Baay Ñas, alhamdulilah wa shukrullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.